Ngi noonu borom top 5 ànd ak Géant Balla. Bébé Saloum ndeysaan, ambassadeur bébé yi moo war a laale digganteem ak Serigne Ndiaye. Waaw waaw, Géant Balla, Géant Balla. Waaw waaw. Ndeysaan, doomu jàmbur a ngi noonu di def chorégraphie bu doy waar. Mbokki Jamarlo TV, abonné leen, bës tous cloche notification bi, ñu bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu lamb. Mi ngi noonu ànd ak ñoom Géant Balla, ñoom Bébé Guy gi, Bébé Saloum gis nañ ko fi, Mame Balla, Boy Gueye. Ndeysaan, Moustique ngi noonu ci ginnaawam. Xale yi naan doomu jàmm rek la ñuy topp. Samedi la war a bëre fële ci arène nationale digganteem ak Serpent bu Grand Yoff. Ndeysaan, open press doomu jàmbur. Ndeysaan, doomu jàmbur a ngi noonu ànd ak ñoom Guy gi, Bébé Saloum, Boy Gueye, Moustique.
Nga xamante ni ñooy bàyyi xel tey fii ci Caaroy open press ki nga xamante ni moo la fi woo muy doomu jàmbur. Waaye nee naa la ma naar naar yaa ngi nii, ndax li waral tey sunu teewaay fii, ku ne xam na ni bis bu rëy te histoire la lu jëm ci wàllu làmb. Mu war a xew samedi fële ci arène nationale, muy doomu jàmbur mi nga xamante ni espoir la, làmb di ko bàyyi xel. Mu nekk mbër moo xamante ni nii saa boo ko gisee mu bëree nga gis Bébé Saloum bu bees dàq ci moom. Waaye muy jàkkaarloo xale bi nga xamante ni njaago la. Nee na ma Ndiaga Star boo demee nee ko bu taako la ullee fa min pilin ci um pagaari, ndax bu ñëwee arène nationale man la fay fekk, man Serpent bu Grand Yoff. Ba tax na dañuy bàyyi doomu jàmbur wax ak mbokku internet yi daal nuyoo, ñu ñëw ci question réponse bi, ndax bis bu rëy la, ñëpp ñu ngi koy xaar. Doomu jàmbur, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen fay. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa, sama xarit, sama mbër muy Bébé Saloum, di sant ñi fi teew, di sant sama père Aline Mbaye, di sant sama père Pape Sarr ak sama mbokk mbëri, sama grand frère Musique Boy Waalo Boy Gueye. Waaw, di leen sant, di sant waa équipe bi yëpp, di sant sama père Jimboori. Waaw, di sant Mambala, li mu def dafa rafet loolu, wallaahi démb laa ko wax rek mu dagg li mu jàppoon yëpp ñëw. Di sant gars yi, ah gars yi awma seen fay, di sant gars yi, di sant sama Baye Fall Bodian Kara. Waaw, di leen sant bu baax Tidiane Bey, sama coach Tigo. Waaw, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di nuyu war waa Thiaroye, ah di nuyu sama ASC yi ma wër yëpp, ASC penc yi, ASC ndox mi, ASC sant Yàlla bi, goney tay Mesere, ASC kii Olympique de Minam moom sa réew, ASC guy gi, di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di leen sant yéen bu waa presse bi yëpp nag, di sant sama gars yëpp. Ah li aw ma, waaw, aw ma seen fay, li dafa rafet daal.
Doomu jàmbur, nga ci dem ci bis bu rëy muy samedi sa digganteeg Serpent, muy combat boo xamante ni combat déclenchement la ci yow, noo ko waajee?
Waaw, pare nañ, pare nañ. Waaw, ndax ànd nañ ak suñu mbokk, waaw, ànd ak suñu grand frère ñi nga xamante dañ ñëw jiit si làmb ba pare def loo xam ne ñun defaguñ ko ba pare, te soxorewuñ ñu benn yoon tamit. Ah lépp lu war si entraînement yi teg nañ ko suñu kaw. Waaw, ñu ànd ak suñuy mbokk tamit. Instant bii ñu ngi waaj bu baax a baax, balaa mu doon neex mu nekkoon suba. Waaw.
Serpent mu ni ma Ndiaga Star gaynde mer la fanaanoo, ndax dafa jóge ci deux défaites. Moo tax biñ ko nee sa digganteeg doomu jàmbur tegu ci baat, mu ne boo ko xamoon bu baax a baax doo dugg ci moom, ndax dafa lay dugal ci ndiggu sërëxal bi daal di lay sërëxal.
Du ma ak moom, maa mën, maa bu doole. Samedi maa ko fa am man arène nationale, samedi maa ko fa am. Moom day xaar, Serpent day xaar. Lamb amul arrêt de, day xaar. Lamb waxul dëgg bu du wallaahi, bu lamb waxoon dëgg du ma ak moom. Fii du sama place te il est temps ma dem sama yoon quoi. Dafa instant bi dafa jot ma dem sama yoon.
Ñu gis sa combat déclenchement yu bari da ngay ñëw ñàkk ko. Combat bi bokk ci combat yi nga xamante ni combat déclenchement la. Lan ngay préparé ak say supporters, ndax gis nañ nga def mobilisation bu am solo?
Waaw, gis nga ñoom ñoo ma yónni, dañ maa yónni yàqamti ma, booy dañ maa yónni yàqamti ma, te incha Allah dañoo bëgg a gis drapeau bi incha Allah samedi. Samedi ñoom ñoo ko fa am te dañ koy jëli bu soobee Yàlla.
Looy wax Serpent?
Serpent day xaar. Serpent amul dara ci làmb ji, amul dara ci làmb ji, billaahi wallaahi. Gis nga man li ma am dafa jafe. Man mbër bu ndaw laa, man mbër bu ndaw laa, defaguma dara ci làmb, mais damay xawle gis samay père, samay xarit, samay mbër. À part wallaahi la bu dul dara, man damaa nekk supporter am ba pare muy Bébé Saloum. Waaw, mu def ci man lu baree baree bare, samay grand ay musique, waaw, ay booy géy, barki Seydina Muhammad. Ba pare te soxorewuñ ma benn yoon, soxorewuñ ma benn yoon. Kon nag man amul lenn lu ma war a tiit wala lu may ragal, ndax ñi nekk sama ginnaaw booy aw ma seen fay, barki Seydina Muhammad, aw ma lu may ragal. Bu fekkee bëre kese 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 kese, barki Alxuraan, li Bébé Saloum def ci man, musique, ay booy waa, ay booy géy, ay booy Waalo, non nekkul Serpent moom moo mën a téye. Du Serpent day xaar fukkam, mën naa leen jàngal bëre, billaahi wallaahi.
Ñu gis saa boo jógee ci victoire, boo amaatee combat dafay am excès de confiance bu nekk ci yow. Est-ce que loolu tamit boo ko bëreewaalee sa diggante ak sa adversaire du la pénaliser?
Waaw, instant bi nag, instant bi yeewu nañ nag quoi. Waaw, instant bi yeewu nañ. Waaw, ñu ngi bëgg a am ay combat yu bëri, ndax ñu ngi ci 11 combat. Waaw, kon mu ngi bëgg a bëri quoi.
Te dañ maa yeb ay Bébé Saloum, dañ maa yeb ay musique. Waaw, kon instant bi heure waruma. Te dafa jot, mooy li ma wax sànq, dafa jot ma dem sama yoon. Dafa jot ñu jox ma si booy yi bandi bandilu si làmb ji. Ma defaral leen. Barki Alxuraan. Ñoom ñëpp dañuy xaar. Te maa la ko wax fii, la 11 incha allah, la 11 incha allah, wallaahi la ñu bëri ci làmb si lañ may nangulee. Benn jooy la.
En tout cas mu am solo. Bu fekkee sama naataangoo yi amuñu question buñ mën a jox ki nga xamante ne mooy doomu jàmbur, dañ koy bàyyi mu tàggatoo, ndax ku ne xam na ni combat bi ñu ngi ci cappaandaw li, li ci des bareetul. Ah, bu amul kenn kuy joxe. Waaw, kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo, ndax daanaka samedi yàggatul. Ah, lu waay doon jaay samedi dina lamb, ndax ku ne xam na ni bis la boo xamante ni bis bu mag la lu jëm ci wàllu làmb. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, dafa am loo xam mënul ñàkk, mooy sam père yi foog ñu sànni si kàddu. Waaw, Aline Mbaye, Bébé Saloum ak Pape Sarr, ñoom mënul ñàkk quoi, ndax ñoom dañoo sonn si bis bi. Bilaay, tey 2 heures, tey 2 heures fi la leen fekk, xam nga rek mu lu mënul ñàkk la.
Ndeysaan, muy lam solo, dégg ngeen li mu wax. Balaa maa tàggatoo, damay jox ñi nga xamante ni su ma bëggee làmb ñoom ñoo tax. Bébé Saloum, ñu gis ki nga xamante ni mooy Zarko nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy Serpent ak waa Grand Yoff yëpp. Yow ñu gestu gis la ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy sa rakk, nga ni ma tey su ma bàyyi woon làmb sax neex na, ndax xale bi nekk na koo xamante ni mi ngi ci yoon bi te làmb da koy bàyyi xel. Bu ginnaaw buñ la nuyoo ba pare.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant Sëriñ Abdul Karim Mbàkke naaru Mam Awa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di gërëm waa Caaroy, di leen sant. Li ma la waxoon lay bamtuwaat, booy yi rek laa am. Li des ci suma carrière bu naree rafet, booy yi di ñaaw la, Yàlla na Yàlla sacrifice sama carrière jox leen ko. Mais li may jooy mooy na waa Caaroy génn jàppale leen. Li ma dal bëgguma mu dal leen. Loolu laay jooy di ko wax haute voix. Sénégal ñett ñi dàq bëre ci laa bokk, ñi ëpp fit ci laa bokk, ndax ci Caaroy gu njëkk gi laa yeroo. Mais dañuy am manque de mobilisation ak jàppale. Nañ jàppale booy yi te Yàlla tax. Autorités yi ak booy yi nañ génn en masse jàppale ñii. Dañuy tax mbër public mooy connexion am quoi. Man jooyu ma sama bopp, mënoon naa dem États-Unis toog fa, mais ñii laa ñeewante. Am naa possibilité dem fu ma neex, mais damay bëgg ànd ak ñoom bañ mën loolu. Te lu ma nar a dal ci làmb muy lu baax te ñoom duñ ko am, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci man jox leen ko. Kii suma doom la, ñun samay doom lañ. Mais maa ngi ñaanaat waa Caaroy, maa ngi ñaanaat waa Caaroy ñu génn jàppale booy bi, génn jàppale booy fi nekk. Wallahi azim, loolu rek laay dagaan. Nii booy yi def dafa rafet, di jàppale booy yi, na mag ñi génn jàppale leen te Yàlla rek tax. Loolu laay dagaan. Li ko war xam na ko. Ñun amuñ ku ñuy tiit suñu kanam. Bu dee ndoxtu bëre mi ngi si ñun. Te booy bi macha allah, Bébé Saloum bu sot la, wax naa la ko léegi. Bébé Saloum dafa defar ay Bébé Saloum bu deewoon sax duñ ko fàtte. Yaa ngi dégg fii ndam lu ne indil naa ko Caaroy. 25 combats laa bëree, am ci 18 victoire, 9 top 5. Cuune mënu ko, mbapat bu ne ub naa ko am déet. Mais nañ génn jàppale booy quoi. Public moom mooy connexion mbër quoi. Mbër yi ñuy coow fii, public dong leen jàll. Mais booy bu ñu amee moral tranquille, barke Alxuraan nga gis ay dëmm, gis ay ndaanaan, gis ay ñoo xam ne mooy loolu. Mais maa ngi gërëm suñu grand yi, ñoom grand Tafa, ñoom ñëpp maa leen di gërëm bu baax. Sama xol dafa fees tey quoi, sama xol dafa fees quoi, parce que barke Alxuraan su ma sañoon ma mën a distribuer sama bopp 5000 personnes ba pare yor lu bari defal ko booy quoi. Loolu rek laay jooy. Sama combat sax tudd ma ko. Su fekkee damay am ndam, moom du am ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ndeysaan, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko muy lu rafet, te ba mu ko dalee wax sax du tey. Waaw, ba ma ko dalee wax ndeysaan du tey. Kon
Ba léegi gisuma Caaroy ku ci taxaw wax ko, te dañ ko war a baal sanction bi, ndax doomu Caaroy la. Ñun ñii dañ leen bëgg, ñun dañuy tiitaroo Caaroy. Gannaaw man su ma mayoon kër Almadi sax may ma ko Caaroy moo ma ko gënal. Moo tax su ma gisee booy nekk seen journée, man dama si taxaw. Wala seen yar, ñi dañoo yaru. Ñun mbër yi ñu am dañoo am chance, mbër yoo xam ne dañoo yaru, ñooñu ëpp kàttan loolu, mais respect fu ñuy fekk dañoo jox cër. Moo tax bësam bi bu mu waxee bësam, tooguma, taxawuma. Autorité bu nekk nag biir Caaroy fëgg nañ ko, mais ñu la si wuyu dañuy néew loolu. Mais xoolal, bëggoon nañu ñun ñi ñuy wuyu si quoi. Ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi seen ginnaaw, ñun suñu doole su amoon dëgg-dëgg duñ dem di wëri kenn. Ñu ndax am nañ yéene bi, am nañu mën-mën bi, am nañu yéene pour defal leen ko, ndax ñun ñoom rek la ñu am. En tout cas ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla mii di may, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Di gërëm gaa yëpp, boo yëpp gis nañ taxawaay bi, yéene bi moo ëpp solo, mais gën leen a yokk ñaani rek. Xam naa ne booy yi ngi seen taxawaay bi ngeen fi taxaw, su fekkoon ne am ngeen doole, am ngeen xaalis comme bi ngeen ko jox, wallaay di ngeen ko si def. Mais ñaan ngeen soxla, ñaan la soxla, defal leen ko ñaan, ñaan bi, defal leen ko ñaan bi, Yàlla dina ko may ndam. Booy ca kaw ca kanam, jaajëf gaay.
Doomu jàmbur wala ñu war a wax. Waaw, am na solo. Kon doomu jàmbur, lan ngay tàggatoo rek?
Waaw, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax lii dafa neex daal, lii dafa neex, barki Alxuraan.
Muy Bébé Saloum li mu wax dafa daw yaram daal, dafa daw yaram bu baax a baax a baax. Waaye man tamit maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Barki Seydina mu xam bu fekkee ni bëre rek mooy maye ndam, wallaahi kenn du ko ëpp ndam. Te moom tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi mu jëm. Wallaahi day def lu ne ndax ñun, day def lu ne ndax ñun. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat waa Caaroy bi yëpp yëpp yëpp. Di sant sama mafia yi, sama mafia au calme bi, mafia au calme bi. Waaw, maa leen sant bu baax, gis naa seen taxawaay. Mafia rond point bi, waaw, maa leen di sant, gis naa seen taxawaay bu baax a baax. Mafia actuel bi, tooyal bi, mafia tooyal bi, maa leen di sant bu baax a baax, gis naa taxawaay bi. Di sant sama ASC yi, sama ASC yi, ASC penc mi, maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, ASC ndox bi, ASC ndox mi, ASC guney tey gune, waaw, olympique de Minam bi, ASC moom sa réew, sama ASC, ASC guy gi mesere, sant Yàlla, maa leen di sant bu baax a baax baax. Di wax ASC yi bu ñu génnee xajuñu fenn. Waaw, di leen woo, ñu di leen woo ci combat bi, ñu ñëw génn. Sama Baye Fall bi aw ma fayam, Boudian Kara, Tidiane Bey, waaw, dañ siy jàpp barki Seydina Muhammad. Mooy li ñu wax rek, gis nga ñii rek laa am. Wallahi lazim, bu ñu amoon moyen, non du ma sonn, xam naa loolu, mais xëy na moyen bi moo demeewul noonu moo tax, mais doole beeg lépp ñu ngi, wallahi lazim dañ siy nekk. Li ma waxoon loolu laay waxaat, man maa nekk seul mbër boo xam dama mën naa jaay 4 bolok yoo xam par benn billet laa koy jaay. Wallahi lazim, aw ma guma benn politicien bu ma mës a jëndal benn bologu billet, benn autorité amuma ko, wallahi lazim, te damay mobiliser ba làmb ji di ko wax. Mais nag sant Yàlla, ku si nekk ak li la Yàlla wërsëgale, ñu ngi koy sant bu baax. Mafia boulangerie bi, ah, sama gars yi, maa leen di sant bu baax a baax, barki Alxuraan. Waa Caaro yi, mafia ngàcc bi, waaw, aada coto, maa leen di sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Baye Mbaye, Baye Mbaye, sama grand frère Baye Mbaye, gis naa li muy def ci combat bi, maa ngi koy sant bu baax, maa ngi lay gën a woo ci combat bi. Sama grand Habibulaay, Habibulaay, kontaan naa, gis naa li nga def ci combat bi, gis naa ko. Waaw, maa la ci woowaat rek. Waaw, ndax combat bi combat capital la. Waaw, promoteur bi na xelam dal rek, incha Allah dinañ ko mobiliser, dinañ ko ambiance, dinañ daan incha Allah. Waa Caaroy, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa leen dikk victoire bi, dinaa leen jox drapeau bi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li ñu waroon a liggéey yëpp liggéey nañ ko, def nañ li ñu waroon a def yëpp. Instant bi dañuy noppalu, dallu, samedi jot ñu dem bëre daan si kàttanu Yàlla. Maa mën, maa ëpp doole, incha Allah. Lu fay neex maa koy def. Bilaay, mafia baraada bi, mafia baraada bi, maa leen sant bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.